Waaleykum salaam mbokk mi, maa ngi lay delloo nuyoo li la tontu ci kem sama xam. Musabaatul ashri bii nga ma laaj, maa ngi la koy jox. Am naa ndigalul jëfandikoo ko ak ndigalul joxe ko, jële ko ci kenn ci doomi Sëriñ Tuubaa yi. Ma déggee ci moom it mu wax ne sëriñ bi daana ko joxe, ndax Seexul Xadiim awraati gaañ yu baax yépp ak ahsaab yépp da ko daa joxe, waaye bii moom daf ko fonkoon lool, di ci soññee lool. Waxoon na ak Cheikh Ibrahima Faati borom Darou Mouhty ne ko na nga koy jëfandikoo te digal naa la nga jox ko taalibe yépp ñu di ko jëfandikoo. Kon murid yépp am nañ ndigalul jëfandikoo ko, ba noppi diggee ca ne képp ku koy jëfandikoo diisu la bindal bàkkaar te faw da nga texe. Waaye nag wax ne màndargam texe di nag mooy téye ko te mënoo ko saxal, doo ko wérd, tàmbali ko ba bàyyi ko. Kon nag mën naa jàpp, waaye ku ko jàppit xamal ne ëpp naa bàyyi. Ni ñu koy jëfandikoo nag mooy nii jëfandikoo maaxuus rek, gannaaw jullik suba boo sëlmalee balaa jant fenk moo ci gën. Ci ay baaraam rek lañ koy defee, fukki yëf la lu ci ne juróom-ñaar yoon. Bu xatee ba mënoo ko ci waxtu woowu mën nga ko fay ba zawal. Zawal nag mooy bu tisbaar desee fanweeri minute, foofa lay yem. Ngoon gi it gannaaw takkusaan nga sësale ko ci moo ci gën, ba keroog ñuy noddu timis foo ko fi defee baax na. Ah, bu la rëccee nag ba gee baax na, mën naa dem ba xaaji guddi sax. Am na muxtaar, am na daruri, mën naa dem ba xaaji guddi, waaye nag di ko def ca waxtu woowu moo gën, gannaaw jullit suba ak gannaaw jullit takkusaan. Kon nag yàlla na yàlla baaxe ñi mën koo téye te mën koo saxal te am ci ngërëmul yàlla ak njëggalam ci barke sëriñ bi. Suratul Fatiha juróom-ñaari yoon, qul a'uuzu bi rabbin naasi juróom-ñaari yoon, qul a'uuzu bi rabbil falaq juróom-ñaari yoon, qul huwa allahu ahad ba mu jeex juróom-ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun noonu ba mu jeex juróom-ñaari yoon, lu ci ne day ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim. Ayatul kursi juróom-ñaari yoon, subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim juróom-ñaari yoon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallayta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid juróom-ñaari yoon. Allahumma ighfir li wal walidayya wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat juróom-ñaari yoon. Allahumma af'al bi wa bihim aajilan wa ajilan fi ddiini wa dunya wal axirati ma anta lahu ahlun wala tafal bina ya mawlana ma nahnu lahu ahlun innaka xafurun xalimun jawaadun karimun raufun rahimun juróom-ñaari yoon. Wirdi wi lañuy wooye almusabahatul ashar. Xëy na sëriñ bi defu ko, waaye wirdu am doole la, bari barke la, bari ngëneel la, te sëriñ bi fonkoon ko lool, daan ko jox ñu baree bari. Ba mas naa wax Cheikh Ibra Faati ne ko na nga ko jox taalibe bi yépp te digal leen ñu di ko werd. Daana ku ko saxal di su la bindal bakkaar, te ku ko saxal faaw da nga texe. Te màndargam texee di nag mooy jàpp ko ba noppi mënoo ko yor, bàyyi ko. Fonkoon na ko lool te daa yomb lool, ko amutug jot man nga ca yem ba keroog ngay mën a yor maaxoos. Ku ko mën a booleeg maaxoos baax na. Te it dañuy wax ne qiila laha tughni anil awraat wala yughni anha wirdun. Moom boo koy wird mel na ne wird yëpp yëpp yaa ngi koy wird, te amul wenn wirdu bu ko mën a wuutu, waaye moom wuutu na wird yëpp. Te fukki yëf la yoo xam ne lu ci ne juróom-ñaar yoon nga koy wax. Moom nag waxtoom mooy boo sëlmalee jullit suba, man nga bala ngaa jógee fa nga doon jullee sax nga def ko, du ma sax fukki nit. Waaye waxtoom daal mooy gannaaw jullit suba balaa janta fenk. Boo tardee nag ba mënoo ko, mën nga ko fay ba zawal. Zawal mooy bu tisbaar desee fanweeri minute. Ci ngoon gi it gannaaw boo jullee takkusaan sësale ko ci, lu mu gën a jege takkusaan moo ci gën. Balaa timis nga dem wértu ko. Bu la rëccee it ba xaaji guddi mën nga koo fay. Boo koy wérd nag da ngay jublu xibla, teewlu, Bañ a wax lu dul ngànt, ci lu dul ngànt, ngànt lool sax, waaye wëri su ta wax. Maa ngi la koy baaxe, di ko baaxe mboolem ku ko soxla ci taalibe yi ak jullit yëpp. Abdou Samad Sohaybu.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Al awraad, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad ak mboolem ñi ne ci biir majmuwa bi yëpp rek. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Waa kay sëriñ bi, noonu nga ko waxee de, noonu rek la demee de. Yaay jabaaru googu 21 yoon ak ñaan gi ci topp bokkul ci musabbaatul ASR, dañ ko ci sësale waaye bokku ci. Li may waxaat, boo demee ci téere bu ñuy wax naxtul bidaayaat wa tawsifu nihayaat, yaakaar naa Cheikh Maamin bun Fadil moo ko bind, sama juumul. Moom de wax na ne yaay jabaaru googu ku koy saxoo ginnaaw boo defee musabbaatul asri, Yàlla dana la wattu ci ayu ci bépp tooñkat. Waaw, Yàlla dana la wattu ci bépp tooñkat. Loolu moo tax ñu sësale ko ci musabbaatul xasri, waaye bokku ci. Waaw, moom leneen moo ko tax a jóg ngir Yàlla wattu la ci tooñkat. Waaye nag bokkul ci musabbahatul xasri, dañ ko soo sësale. Lool la borom naaxtul bidaayaat wa tawsifu nihayaat wax. Ku am solo la borom téere boobu ki ko bind. Moo bind mashabul muxawifaat ala daxawaatil uruf, bind na téere yu bare bare. Kon moo tax ràññee ak xàmmee ak am solo, lu ci ne nga xam fam yam ak fam dale ak fam yam ak lañ ci sësale te bokku ci, waaye dañ ko ci sësale rek ngir mu am beneen njariñ ñu sësale ko ci, waaye nag bokku ca, du ca cosaan. Yooyu ràññee ko ak am solo. Kon jërëjëf sëriñ bi, bi nga ko leeralee noonu nga ko leeralee rek, noonu la demee, bokku ci de. Musabbahatul xasr moom ni nga ko waxee rek noonu la demee. Moom nag lu am njariñ la, lu fi yàgg la tamit, lu fi yàgg yàgg la. Moom kenn moomu ko, tarixa yépp ko bokk, turux boo dem rek fekk ngeen ko mu di ko jëfandikoo. Ni nga ko waxee, Sëñ Tuubaa joxoon na ko Maam Cerno, digal ko mu jox ko murit yépp, ñaanal ko moom itam ku ko jëlee ci moom suñu borom barkeel ko. Waaw, photocopie lettre boobu sax yoroon naa ko, xam naa su ma ko gisee danaa ko dugal fii. Yoroon naa photocopie lettre boobu. Kon lu yaay jabaare googu bokku ci ak ñaan googu, ku dem ci mas ndaxatul bidaayaat da nga ko fekk. Jërëjëf. Bu dee wir nag, sëñ bi Sëriñ Tuubaa moom da cee soññe lu bare bare bare. Gis nga mu naan wa amiril awxaata bi nawaafili baada al faraidi bi laa taxaafuli wa hakasa bi sawmi wal awraadi wa dikri wal fikrati fi tamaadi. Nee na del dundal say waxtu ci naafila ak woor ak joxe ginnaaw jullik farata yi ak ramadaan ak asaka, naka noonu wird ak zikkar ak xalaat ak sarxe, rawante na ak bis yu baax yi lool, mel ne ajjuma ak altine ak alxames, ak da ci jox say mbokk ak kilifa yu baax yi lool. Lépp looy def itam nga ci yéene mu doon jëf yiw ak bigal ab julit wala xamal ko lu baax. Daal ne wax bax li nafsika ala tamaadi saxeetal wird min al awraadi walaw xalilan li yakuna fi qadrin manfaatan yawmal jawa wa nakadi waxris ala al ixlaasi wal ixfaai an il wara tumdax ladal jasaa'i fa jullu ma baana lahu minhu fala yaksuru nafhuhu xadan is yujtala wax bax. Nee na wutal ab dog ci jëf yu baax yi, mooy al awraad, dog rek mooy wird ci jëf yu baax yi, lum néew néew di ko soxal, ndax bu ëllëgee mu doon njariñ. Te ngay xiir lool ci nëbb ko nit ñi, mooy sa yooyu koy def awraad yooyu, ndax li ci ëpp lu ñu xam bu ëllëgee du bari njariñ lool. Kon wax bax naf li nafsika ala tamaadi, na nga nëbbal sa bopp, na nga dencal sa bopp, fàggal sa bopp ndaxañ ceefu wird ci awraad yi, lum néew néew néew. Ndax fi mu toll nii boo soxaloon bis bu jot rek junniy lixlaas, junniy lixlaas boo ko soxaloon bis bu jot, bu amee weer am nga 30,000, boo ko defee at am nga 360 000. Waaw, julli ci yonent bi boo ko soxaloon moom itam junni, moom itam noonu, weer yi am nga 30,000, at mi am nga 360 000, 360,000. Waaw, gis nga wirdu murid yi dong rek ñu saxal 100 salaatu faatiha, 100 salaatu faatiha suba ngoon, loolu nga def ko bis bi ci 200, boo ko defee 10 fan Am nga 2000. Nga def ko weer, am nga 30 000, 6000. Soo ko defee at, am nga lu bari, ndax 30 000 fois 12 am nga 36 000. Boo ko defee at rek am nga 36 000. Kon lum néew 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 bu saxee rek baax. Te li gënal Yàlla nag mooy jëf ji sax donte dafa néew. Xayrul ahmaali xayrul ahmaali at wa muha wa in xalla. Kon mi ngi noonu. Li sëñ bi doon soññee tamit am na solo lool, sëñ Abdou Samad. Sëñ bi wax na ko de, nee na ñi nekk ñi faatu li ñu gën a bëgg, ñi faatu li ñu gën a bëgg moo di del si fii àdduna. Lum gàtt gàtt donte benn caala, walaw suway atan la wax, xam nga suway atan, donte as caala. Lu tax ñu bëgg a dellusiwaat? Ngir mën a def lu baax lu leen di jëriñ fa ñu nekk. Sëñ Tuubaa nee na kon yow mi dund, gaawal góorgóorlu ci lu baax bala moo faat, tey sàmm sa sab xol, mbooleem say cër dee leen wattu ba ñu bañ a jëm ci ak mooy. Gépp noy gu jóge ci yow, gépp noy gu jóge ci yow mi ngi mel ne wurus wu màgg woo xam ni mën nga caa jënde lu dul jeex. Saa soo ci topp Yàlla sunu borom nag, loolu rëccu rek la lay waral ëllëg. Boo ci dee mooy Yàlla nag, boo ci dee mooy Yàlla nag, ah moom itam kon boo ci dee mooy Yàlla moom itam noonu rek. Kon lii la ko sëñ bi waxee, boo ci dee mooy Yàlla ak perte la lay jural ëllëg. Kon nit ki na xam ne noyyi gune moom itam mën na caa jënd wurus wu gànjuru la, mën na caa jënd lu dul jeex. Wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw suwayatan faqat li yaxmaloo saalihan saalihatan tanfom in xafalo. Bàgg ci ixlaau abdin nafasan min taa yujibu xasratan lahu fi saa. Bépp noyyi gu génn te génn woo ko ci topp Yàlla, pertaay nga lay rëccu ëllëg fi saa, mooy bis penc. Waaye nag amma isa axlaytaha fil mahsiya fa zaaka xusraanu bil fadri. Bu génnee nag te génne ci mooy Yàlla, loola perte gu bir la, xamal li. Waaw, kon nag jërëjëf sëriñ Abdou Samad.